War a dem le 6, war a def benn marche silencieuse ak suivi de concert et tout. Est-ce que mën nga ñëw ci marche bi ak lan moo la motivé? Yaa ngi si littoral bi. Yaa ngi fépp. Yaa ngi plage Lac Rose, yaa ngi si environnement, yaa ngi défendre lépp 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 lépp. Amour boobu noonu, fan la jógee ak lan moo la poussé pour nga dugg ci social boobu?
Xam nga, par exemple, Sénégal dañoo nekk ci société boo xamante ni, Mame Fama, c'est un peu dommage. Parce que yenn saa da ngay góorgóorlu, mais c'est comme si yow en fait duñ la xaar fii. Il faut que nga créer le buzz, il faut que tu en fait que tu sois une personne qui puisse vendre. Parce que bad buzz mooy jaay. Te ñun ak suñu trajectoire quand même musul ñaaw, et je touche du bois, yàlla na ko Yàlla gën a jàppale ñu ba mu gën a rafet. Kon bu ñu defee loo xamante ni c'est dans le social, dafa nekk loo xam ne dañ ko war a def. Parce que mënoo nekk quand même nekk sénégalais, juddoo fi, màggee fi, jàngee fi, di liggéey ba pare doo mën a participer ci société bi. Et actuellement, j'ai remarqué que la jeunesse en fait, suñu rakk yi, dañoo mel ni que lu bari safatu leen lu dul bad buzz bi nga xamante ne moo leen di reetaanloo. Et c'est dommage parce que y a beaucoup de choses yoo xamante ni, Mame Fama, mu ngi xew ci dëkk bi, ñu ne tekk. Xaw ma nag tekk boo xamante ne la peut-être ils se sentent pas concernés, ou comme je dis, peut-être il y a trois ou quatre types de jeunesse. Mooy ñi nga xamante ne seen papa ngi ci jàmm, au-delà de Almadies ak ville xamuñu feneen, à part les avions yi ñuy jël di tukki, ak jeunesse bi nga xamante ni ñoom xam nañ lu neex, xam nañ lu metti, mais wax bi du leen arranger parce que dañuy liggéey te seen business coow buggul coow, ak jeunesse bi nga xamante ni en fait amuñu sax lu bari, mais pour ñoom sax Sénégal du pour ñoom, pour borom alal yi la wala doom borom xaalis yi, ba nga xamante ni seen yoon nekkul ci dara, ak jeunesse bi nga xamante ni seen loxo jotul ci seen ginnaaw, ñu bëgg a ramer pour aller de l'avant, ñu leen di barrer parce que nekkuñu fils de. Kon xam nga loolu dafa nekk loo xam ne dafa doy waar. Te dëkk bi am na lu fiy dox, waaye am na lu fi doxul. Te am na loo xamante ne buñ ko jàppul, jooy ko, wax ca ba nga xamante ni autorités yi ñi ko war a dégg dégg ko, du dem. Am na ñoo xamante ne nag ñooy borom xam-xam yi. Ñun li ñu mën mooy interpeller, parce que Yàlla may nañu tey ñu nekk ay nit ñoo xamante ni am nañ ay nit yu ñu topp ci gannaaw, mu néew wala mu bari. Kon benn instant booy màgg, da ngay xam ne xar dafay weesu mbote. Li nga mën a am mooy engagement boo xamante ne du looy forcer, parce que engagement da nga ko war a yëg, da nga ko war a looy fil la daal en fait, parce que du loo xam ne da nga ko war a créer. Kenn du créer personnage te engagement, parce que heure wax bu jotee nga taxaw war a revendiquer wala nga war a quand même défendre sa idée, doo xam looy wax. Te ñun, man dama bëgg lu environnement, parce que suñu environnement mooy lépp. Dañ ko doon jàng ci moral. Environnement bu sain, boo ci nekkulee, développement doo ko mën a am. Ba tax na li nga xamante ni quand même Dakar daanaka jeex na, mais li nga xamante ni moo des ci tuuti as tuuti littoral bi, war nañ ko mën a sàmm. Borom xam-xam yi gis ko, def ay projet de loi, ñu mën ko voter ngir protéger li nga xamante ne mooy environnement, parce que érosion côtière, gis nga ko, maara day taali, lii moo koy indi. Sax-saxi suuf dafa ñaaw. Waaw, da ngay gis par exemple gouvernement bu ñëw, état bu ñëw, ñi fa nekk dañuy commencer par tuuti, mais jékki-jékki bu ñuy wàcc nga dégg ay centaines de milliards. Loolu lu muy indi nag mooy jeunes yi nga xamante ne dañoo nar a dem jàngi, war a am seen diplôme, ils vont se dire: écoute, kii maa ko dàq jàng, kii maa ko ëpp diplôme, muy def politique, ñëw yor loo xamante ne keneen ki ngi nekk ci bureau amu ko. Te loolu baaxul. Loolu lu muy indi mooy jeunes yi foo ne ni tant que politique rek doo dem. Te loolu dafa nekk loo xamante ni lu ñaaw la, parce que politique warul la enrichir. Waroo ñëw ci dëkk, sa dëkk di la enrichir. Yow yaa war a enrichir sa dëkk. Am na yoo xamante ne nag mënul ñàkk, Sénégal la. Di nga ko am, dinañ la ko may, et cetera. Yow yaa xam da nga koy jël wala doo ko jël. Mais li ñu gën a seetlu mooy ñi fiy toog ñu bari, ñoom seen bopp moo leen fi toogal. Te dafa ñaaw. La preuve, gis nga ko ci immigration clandestine bi. Ñun, lors d'une émission, on est parti, bu ñu doon déclaré naan six morts, nous on est parti sur place, on avait trouvé presque une trentaine de familles yoo xamante ni seen dañoo ñàkk seen ay doom. Xam nga kon boo jugee fii ñu naan la six morts déclaré ko, man ma dem gis samay bëtama ko may. 30 familles, da ngay dugg kër gi, génn kër gi. Je me suis dit quand même il faut qu'on fasse quelque chose, parce que ñun suñu association en fait du xeex seulement environnement. Déedéet, dafa nekk association boo xamante ni day maanaam day porte yeneen association yi, ñi nga xamante ne ñoo yor ak yelleef, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi. Ñun lu ñu am dañuy ñëw dajale jox leen pour ñooñu quand même ñu mën a mener à bien seen ay mission. Loolu moo tax nag je me suis dit, en général association yu bari dañuy def, comme par exemple Collectif 480, def nañ marche, marche bu réussir, macha Allah, tout le monde en a parlé. Mais après dañuy wax revendiquer, ñëpp dem. Man quand même je me suis dit il faut ma woo artistes yi, ñi nga xamante ne disponible nañu, ñu ñëw Porter message, parce que artistes yi am na ñu dégg, mais ku nekk da nga wax sa côté. Ñu mën a booloo, parce que lii drame la, lii dafa nekk benn deuil boo xamante ne tey autorité yëpp a noppi, parce que wax peut-être du leen arranger. Mais dañoo war a wax. Il n'est jamais trop tard quand même pour reconnaître ses erreurs. Te ñun ñoom nañu am, ñun ñoom nañ fi teg. Kon même bu nekkoon sax ñoom sentiruñu maanaam que jar na wax, mais dëkk bi lu mu ñaxtu ba ñu xam ne ñëpp wax nañ ci, au moins ñu am humilité wu wàcc ci dëkk bi, déglu xale yi. Parce que lii day indi frustration, te lii ëllëg mën na jur loo xamante ni dans 5 ans, dans 4 ans, dans 10 ans, lii moo koy jur. Loo gis rek mu ngi tàq ci suuf, waaye dafa maanaam mu ngi saxaat ci suuf, mais tàqagul. Waaw, te instant bi, voilà, on est une jeunesse certes silencieuse mais consciente. Voilà, loolu moo tax nag man tamit may jéem a dugg ci li nga xamante ne mooy problème mu société yi, di ci wax, ah, parce que tamit am kàddu loolu lay jëriñ. Ngay wax ñu lay dégg, loolu lay jëriñ, parce que dañoo xeewe jamono joo xamante ne en fait, parce que ñun duñu jamonoy buzz, ñun dañoo jug liggéey ci mode, liggéey ci télé, moo tax tey Yàlla may ñu tur. Kon benn instant quand même, il faut rendre à César ce qui est à César. Loolu moo tax nag ñu jug di dox ay jéego yu bari yoo xamante ni quand même pour mën a alerter nos autorités.
D'accord, donc tey lan mooy solution bi?
La solution déjà, c'est l'agriculture. Dama demoon Mbour léegi di jaajëfalaale monsieur Sylla, le maire, hein, qui est très quand même très chaleureux. Moom laa demoon seeti pour suñu manifestation bi. Ma romb ay yoon bu bari yoo xamante ni bu ñu fa defoon ay serre, xale yi di fa liggéey. On parle de vacances citoyennes, mais tey pourquoi pas tey Mame Fama par exemple, waa TFM, Youssou jël benn vacances citoyennes fii ci groupe bi, jël nañu ñu dem week-end, ngeen dem bay, dem saxal garab comme ni ñu ko daan defee bu ñu nekkee xale. Voilà, ñiy def pisciculture ñu jàngal leen mooy lan, ñiy def ratt ñu jàngal leen mooy lan. Ñun par exemple suñu dëkk dañ daan fooye ratt, ñu tëyee tànk nag bi ñuy ratt pasi. Xam nga dafa nekk loo xamante ne amour boobu ñun dañ ko amoon. Dama daan dem tool ak sama maam, Maam Issa mooma daan yóbbu, ñuy dem di buddi gerte, di wiccax, di teg, ñuy gas, di saxal ay jiw. Bu ñu saxalee, kenn dafa am koo xam ne mooy gas, day dem gasaat, mu am groupe boo xam ne mooy ñëw téye ñett sànni, téye ñaar sànni, mu am koo xam ne mooy ñëw suul. Bu suulee, mu am koo xam ne quatrième mooy ñëw tàpp tàppal, vérifier ndax lépp tout se passe bien. Après nag ñu téye kii yi di arroser. Kon xam nga loolu xale yi dañ ko war a xam, mais toog Dakar rek, nekk sa étage wala nekk sa kër papa, piscine wër la, wala nga nekk sa jàmm, foo ne yow lii mooy Sénégal, fekk c'est pas le Sénégal. Waaw, ñun dañoo war a jëlaat li nga xamante ne maanaam mooy agriculture bi. Ñu ngi koy wax ba pare di jàngal xale yi li nga xamante ne mooy entrepreneuriat, parce que tey à quoi ça sert si tu as vraiment des diplômes bac plus 4, bac plus 5, te yow mënoo dara lu dul théoriquement li ñu la jàngal? Kon nag gars yi ñëw ñu xool ban plan d'action, parce que ñoom tamit am nañ xel boobu noonu, xam naka nañuy def jàngal xale yi liggéey. Parce que xale yi da ngay dem ñu yóbbu leen stage, du ñu mën def dara. Ba pare nag ñu bàyyi xale yi ñuy jël di leen exploiter, stage un an, stage 2 ans, stage 3 ans, dafa bari. Xale yi am na groupe boo xam ne bëgguma leen ko wax, affaire xaalis nañuy dem ngay dugal di génne, bëgguma tudd groupe bi, mais xale yi dañuy xëy di liggéey 8 heures ba 19 heures. Amuñu Korité, amuñu Tabaski. Xam nga loolu tamit autorité yëg nañ ko, mais kenn du ci wax. Day indi ay frustration. Li nga xamante ni quand même mooy li ma gën a marqué mooy bël bi nekk Saint-Louis. Ñun bu ñu fi demee woon, benn pêcheur daf ma ne bël bi lekk na 500 personnes fii Ndar. Kër goo dugg, bël bi lekk na sa papa wala sa yaay wala sa rakk. Ñu ne ma kon dañu defaral bël bi. Bël bi temps Wàdd la woon, ñu gas ko, mais dafa mel ni genre ouragan, genre tourbillon la. Plus ngay dem, da lay xëcc, di la aspirer. Bu la sànniwul tamit da lay lekk. Da ngay engloutir ci biir ndox bi. Kon xam nga loolu dafa grave. Te bël bi ñoom foog ñu koy jéggi pour mën a dem quand même uti jën. Ba pare ñu ñëw di waxtaan ci accord de pêche yi, mu ne ma ñun Mauritanie li ñu mën a napp mooy yabooy bi. Ma ne ko yabooy lan? Mu ne ma yabooy bi rek lañ mën a napp. Bu ñu nappee jën boo xamante ne ay jën yu mag la, mooy poisson noble yi, ñoom dañ koy jëlaat jox ñu, ñun ñu peser, ñu dem. Léegi nag bu nekkee da nga aventuré wu ba dem fu sori, mais dañ lay tirer. Ñii seen tànk lafañ na, ñii rey nañ leen. Kon je pense que ñun ñu am géej gi ba pare. Ma dégg ci ay wax ñu ne Sénégal yeneen bateau dañuy ñëw di napp parce que sénégalais bëgguñ jël yooyu. Mais buñ ko bëggulee, nañ def ay usine de transformation, ñu ton ko wala ñu soos ko wala ñu sardine ko, mais ñu jox ko nit ñi, ñu jaay ko. Nga xamante ne lu mel ni corona bu ñëwaatee, di nga mën a am yow sa produit locaux, ñu jël ko consommer ko. Pour man vraiment loolu moo nekk solution, parce que accord de pêche yi, même bu nekkee mënul ñàkk, mais li muy yàq moo ëpp. Kan moo koy saytu?
Parce que loolu tamit ci environnement, est-ce que baax na ci wala baaxu ci? Kon je pense que le mal, il est là. Ñun Sénégalais dañoo foo ne que loolu yëfu tubaab la, fekk du yëfu tubaab, ndax lu baax lu ne ñu ne tubaab ya, te tubaab yi ñun ñoo leen gën a am ay valeur, ñoo leen gën a bëgg lu baax. Kon du ma ne sax duñu ay référence, parce que am na lu baax yoo xam ne quand même def nañ ko, parce que gàtt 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 ñoom seen kër, seen dëkk, mun nañ tëj di dundee li nga xamante ne mooy seen agriculture, seen élevage, et cetera. Kon ñun bu ñu leen di topp, nañ leen topp ci loolu, mu bañ a am benn complexe. Jeunes yi ñu xam ni li nga xamante ne quand même mooy suuf si, loo ko jox mu delloo la ko. Kon nag nañu na autorités yi ñëw, ñu xool yan vacances lañuy def, xale yi mën a dem bay ñu pisciculture bi Saint-Louis par exemple, ñu mën ko financement yi dégg naa mu ngi fi, ñu mën si taxaw, xale yi liggéey, parce que booy romb yépp suuf la, te suuf soosu nag bam faama.
Mën nañ Fii tekki fii.
Nañ bàyyi di ko tabax. Mais mun nañ toog tekki fii. Ñun fii nañ toogee tekki fii, naam sax amuñu sax lépp lu ñu bëgg, mais ñu ngi góorgóorlu, maam faama.
Sant Yàlla.
Ñu ngi sant.
D'accord. Donc li ngay défendre yëpp, ndax da nga bëgg dugg ci politique?
En fait, lii déjà politique la. Parce que boo toogee am sa avis ci dëkk nu muy doxalee rek, politique la. Waaw, actuellement nag juguma maanaam pour am benn taxawaay boo xam ne bëgg naa ko am ci mbirum place wala fal. Aw ma taxawaay boobu, waaye lépp loo xamante ni daal.
Rêvé woo nekk maire?
Non, en fait, xam nga dafa am ñoo xamante ne suñu ay maam dañu daan toog di wax waxeet. Léegi nag comme gis nañ ne dañuy daan toog di wax waxeet te VAR dafa am. VAR dafa am. Pour le moment du aspiré wu ma en fait pour def politique boobu, mooy façon politique boobu ñu xam. Mais maa ngi ci politique actuellement. Mooy li nga xamante ni mooy les questions de base: jàngum xale yi, xale yi ñuy violé ci école yi, CM2, professeurs yi di làmbatu ak noggatu ay xale ba di leen violé. Mais ñooñu par exemple ñu nekk ci dëkkuy sor yi yoo xamante ne du Dakar, parce que xam nga lépp Dakar la basé wu. Kon yenn yi sax doo ko fi dégg lu bari, parce que émancipation bi quand même mu ngi fi. Mais yeneen dëkk yu sor yi par exemple, yi nga xam ne ñoo nekk quand même yeneen région yi, nga xam ne jàngum jigéen bi taxawagul sax, ñu ngi koy xeex pour le maintien des filles à l'école. Yow sa doom di dem jàngi, professeur ba di ko làmbatu, au lieu nga jàngal ko xam-xam, nga koy jàngal leneen. Au lieu nga sol boppam xam-xam, nga koy sol leneen ba muy biir. Kon xam nga loolu dafa ñaaw. Kon dafa nekk genre politique boobu daal, mooy combat yooyu nga xamante ne quand même c'est des combats nobles et que je suis en train de mener vraiment, di jaajëfal quand même waa littoral bi yëpp, rawatina quand même honorable député Cheikh Omar Sy nga xamante ni lu bëri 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 moom daf ñu koy jàngal.
Barthélémy Dias, gis nañ ne que ñu ngi lay jàppale bu baax a baax.
Oui.
Relation nga am ak ñoom?
En fait, Barth, comme on dit, xam nga man sama waa kër ay PS lañu. Waaw, man premier discours Ousmane Tanor Dieng, je pense que Ali Mané bu nekkee mu ngi seetaan ak waa PS yi, dinañ ma ko mën a seede. Ñu ngi ko defee woon OTD la tuddoon temps yooyu, Ousmane travaille pour Diouf. Man sama papa en fait da doon liggéey ak Abdou Diouf. Du coup ville lañ màggee. Alors comme dama soboon nag, dama soboon, dama bëri, dama njaxlafoon daal, ma ñëw ñu ne kan mooy tey discours bi rek, ma yëkkati ne leen man la. J'avais 9 ou 10 ans ou 11 ans peut-être, je sais plus. Ma ñëw ñu lire discours bi, ñu nekkoon les jeunes qui travaillent pour Diouf, ñoo nekkoon les jeunes socialistes, les bébés sax socialistes laay wax. Comprendre nga? Léegi nag amouru socialiste boobu noonu man dafa nekk ci man, dafa nekk sama deret. Léegi nag da ngay màgg am koo bëgg, am maanaam koy àndal, parce que maanaam politique am moo la gënal ko beneen politique bi. Ba ci kaw mbirum littoral bi, ma gis Barth quand même taxaw ci xeex bu am solo boo xamante ni man loolu laay retenir ak engagement politique am, parce que moom du wiiri wiiri en fait. Waaw, moom day gis quand c'est blanc, c'est blanc pour lui, quand c'est rouge, c'est rouge. Waaw, loolu lañ sekk, mooy lan? Échange. On s'est vu peut-être une fois, on communique de temps en temps ci message, di waxtaan ci li nga xamante ne mooy actualité, parce que ça m'intéresse, ça m'intéresse. Moo tax nag voilà, mu nekk une personne que j'admire en fait, parce que loolu moo am solo en fait. Nit da nga war a mën a taxaw dëggu ci li nga xamante ne mooy say conviction. Mais gis nga léegi suñu autorités yi dañuy dëggu dëggu dëggulu, gëm-gëmlu loo xamante ne amaana da nga leen proposé wu loo xam ne mooy seen rêve, te kooku ci jox mu dem. Kon war nañ am quand même, même boo nekkee opposition, nga am maqaama yow di revendiquer, comme Sonko par exemple, qu'on l'aime ou qu'on ne l'aime pas. Dafa kii, dafa nuñ koy waxatee, dafa dëggu, dafa taxaw en fait. Nekkul buy wax doo sentir day patiner. Te boo koy déglu da ngay xam ne peut-être kii li muy wax dafa tegu. Mën nga ko bañ, mën nga ne neexuma, mais kenn mënul maanaam sikk sàkka li nga xamante ne mooy engagement woon. Voilà, kon man loolu day tax ma gën ci am, ma am ay soppe, comme ni ko Cheikh Omar Sy Honorable député Mélé, nga xamante ne bu ñu taxawee assemblée, moom député la woon, da nga daan dégg ñuy kaasal askan wi. Léegi man ay recherche laay def di déglu kan moo daan kaas, kan mooy koo xam ne boo xee waxu askan wi ñu uwee la, parce que député tey mooy le peuple. Bu ñu demee assemblée, li nga xamante ne la askan bi di jooy, moom nañu war a revendiquer, moom nañu war a wax, di ko jottale ñi nga xamante ne amaana yëguñu li xew. Parce que dañoo war a wàcc ci terrain bi, dugg ci biir, duggante daal, dugganteeg nit ñi, parce que koo duggantewul, Maam Faama, doo xam fu koy metti, te koo xamul fu koy metti doo ko mën a faj. Voilà.
D'accord. Lan mooy sa ay projet?
Projet dafa bari tey, Maam Faama, cat baaxul.
Kon lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo déjà, Maam Fama, Youssou dama koy ñaanal, parce que bokk na quand même ci Sénégalais yu am engagement. Man moo tax ma njëkk a wàcc politique bu njëkk ba, bu ñu doon ci mbirum Ablaye Wade gi. D'accord ñu woon, bëggoon nañ ko Ablaye Wade, dañ ko bëgg ñun, mooy suñu référence, mais d'accord ñu woon daal ci mbirum vice présidence boobu, affaire Karim Wade bi ñu wàccoon, man, Mame Sira, Saint-Louis Mané, Adja Sy à l'époque, et cetera. Ñu leen fële bu ñu daan def suñu bureau yi foofu sax la ma amour bi commencé dugg. Ñu wàcc dem sur le terrain xeexi pour dire non. Sénégalais noonu la war a mel. Kon damay wax jeunesse bi, actuellement la jeunesse est silencieuse, il faut que ñu yeewu, parce qu'il n'est jamais trop tard, parce que Sénégal ñoo ko moom. Même bu nekkee métti na, même bu nekkee da ngay wax kenn dul ci topp, même bu nekkee sénégalais amul suivi te dara, bu ñu bàyyee mu gën a ñaaw, ndax da ngay yor sa doom kat mu léej, waaye doo taay di ko yar, da ngay yar yar ba keroog ngay sangoo suuf, parce que loolu ngay mën a def ngir nga mën a wàccoog li nga xamante ne mooy li nga war a def. Kon ñun ba keroog ñuy dee, Sénégal njaay gii ñun ñoo ko moom. Di nga dégg ancien député, di nga dégg ancien directeur, ancien président, waaye ancien sénégalais ala kulli aal doo ko dégg. Man ancienne laa fii TFM, 2S, peut-être future ancienne là, on sait pas, mais ancienne ndaak ancienne sénégalaise, mais ci faa xam doo ko dégg. Kon ça veut dire que Sénégal dañ ko war a gën a jàppaat. Waaw, ba pare ñuy accepter que nit ñi tamit di mën a wax seen xalaat. Tey ndax mën na wax loo xam ne yow gisoo sa bopp wala d'accord ci, mais da nga war a am décence su accepter ko li nga xamante ne mooy xalaatam, pour yow tamit nga mën a comme ni nga bëggee yow tamit di wax sa xalaat, nga nangul ko. Voilà, je pense que loolu rek lépp la. Di jaajëfal quand même sama papa bu baax a baax. Tout le temps nekk na ko discret, ku baax. Il a servi la nation, gendarme la, dem na guerre pour ce pays là. Kon di def kuku daal ci ñi nga xamante ne ñooy homme de tenue yi, ñu bañ leen fàtte, parce que kaaraange dëkk bi te ñoom lay jaar. Déggoon naa fi barki démb yaa ñoo xam ne génn nañ leen. Man xaw ma nu lu xew ak lu xewal ak loi lu ñu wax fii, loo wax ñu ne la loi bi nee na, loi bi nee na. Kon Maam Fama, nañ leen bàyyi xel bu baax. Ñi ñu mën a yokkal prime, ñu yokkal leen prime. Je pense que bu ñu ko defoon, wala li nga xamante ni mooy li ñuy jël ci mbedd mi par exemple, li nga xamante ne maanaam kii yi ngay fayee, bu ñu jàppee ñu ne policier bi jël na lii, jël na laa, mais nañ jël loolu yëpp def ko ci ay kees, mu nekk seen prime. Loolu bu ñu ko defee, ñu nekk dans de bonnes conditions comme tout le monde, parce que da nga ñëw garer sa oto bu rafet di leen snobé. Waxuma nag ñëpp la, mais am na ci. Kon ñooñu tamit dañ leen war a bàyyi xel, xam ne ñooñu fi nekkal. Kon il faut ñu nekk dans de bonnes conditions. Moo gën kër yu rafet yi député yi, kër yu rafet yi ministre yi, jigéen yu rafet yi autorité yi. Loolu dafay war a jóge. Kon il faut déjà, pour conclure, ñu jàppale jeunesse bi, jàppale ñi nga xamante ni ñooy liggéey pour askan wi, nga xam ne ce sont des personnes silencieuses. Médecins yi, ñu jox leen seen gëdd, parce que coronavirus bi gis na ko, on n'a pas tous les moyens du bord. Et pourtant Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xamante ne ils ont bien su gérer. Lépp doxul hôpital, d'accord naa, ñëpp baaxuñu fa, d'accord naa, mais tamit il faut quand même benn instant li nga xamante ne mooy suñu ay li ñuy wooyee institution yeeg yooyu daal, mooy ñun par exemple, man loolu laay wooyee suñu institution yi phare, mooy par exemple, du ma wax sa assemblée ak yooyu, loolu mooy côté d'accord dëggantaan bi. Mais man dama am respect pour les hommes de tenue, parce que sama papa homme de tenue la. Dama am respect pour les médecins, xam nga, ak ñi nga xamante ni daal dañ leen di fàtte en fait. Voilà, dañ leen di fàtte te waruñ leen fàtte. Kon nañ leen bàyyiwaat xel bu baax a baax. Et surtout, pour finir, code de la famille, c'est un code quand même fait par les hommes pour les hommes. Il faut ñu xoolaat ko. Maam Fatou, Maam Fama, il faut ñu xoolaat mbirum code de la famille. Xam nga émission bi sax dafa mel ni da nga ko waroon def 5 heures de temps, ndax la ma war a wax dafa bari. Xoolal, ñu mën a ko xoolaat, mën a xoolaat loi yi nga xamante ne góor ñi ñoo ci gën a gis seen bopp ak jigéen ñi, ndax fii boo nee góor ak jigéen rek ñu tab la dëmm. Waaye ndokk am na noo xamante ne nag société dafa commencé màgg. Te temps bi ñu doon def loi bi, sama maam sax juddoogul.
Léegi nag ñun dañ fi nekk, mu am ay revendications yoo xam ne am nañ ko. Kon ñi nga xamante ne ñu juristes yi mën ko porter, buñ ko porter, ñu topp leen, parce que tamit nit mënul nekk ci combat yépp. Voilà, je pense que c'est le mot de la fin. Di ñaanal sama yaay bu baax ak sama waa kër vraiment, ak ki nga xamante ne dama nekk ak moom, Yàlla boole ma ak moom, on les oublie. Moom may accompagner sama kër di Daba. Mën na tuddee taawam, def nañ 10 ans te ren dafa nar a dem, takk nañ ko mais musul dem seen dëkk sëy, te ren day dem sëy. Kon Daba, vraiment, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla barke sa liggéey ak sa jëkkër bu baax a baax, zéro faute, ak sama doom may mun a njug seen. Vraiment maa ngi jaajëfal ñëpp ak waa Pellicule Prod. Voilà, ñoom laay remercier ak di la remercier yow tamit, di ñaan Yàlla defal la jàmm fi nga nekk. Tu fais du bon boulot. Kon ñi nga xamante ne ñooy def du bon boulot, pour finir, patron yi bu ñu leen fàtte. Maam Fama, des fois da nga yàgg fenn, Maam Fama, gëdd gi ñu la war a jox day des. Comme góor rek bu takkee sa aawo, gis ñaareel ba, day mel ni musul musul musul, dañuy jéng. Kon patron yi nañ jox respect ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, bañ a nekk benn nopp, parce que boo nekkee ci kër nga koy jiite, waroo nekk benn nopp. Maam Fama, war nga jël ñi nga xamante ne ñoo fi yàgg ba ñeneen ñëw, nga jox leen seen ay gëdd. Man daal loolu laay conclure.
Neex na. Internet IGFM, ñoo ngi leen di jaajëfal. Ñu nekkoon ak ki nga xamante ni mooy Ndack Touré, ñu waxtaanee waxtaan bu am solo. Di leen jox dig daje ba beneen ak keneen. Jërëjëf.